Xoon ca baay moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiir Ndaw te doy na waa daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur yi, ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Moom mi nga xamante ne moo de maye la baax, moo xam la baax te mayoon na lim ñu mayoon, delloo nañ ci Yàlla njukkat da wax alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, sant su ñaari waajur yi, sant waari jur yi tedd yi, sant Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Omar ibn Ali, sant it suñ xalifa la sant Cheikh Mamadou Bachir Omar Ndaw, di sant rakkam bi Cheikh Mamadou Habib, Cheikh Mamadou Mourtada, Cheikh Mamadou Taï, mboolem njaboot ak Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw, ka ndaw ka mag, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bis ba tedd bi, di leen siyaar, di sant Yàlla, di bokk ak ñoom sant bi. Bis bii de tey xol yëpp gëlëm nañ ndég bëgg, waaye mbiram bi xamul lenn loo xam ne dana ñoo naatal, ndax dundam bi yëpp tegoon na ko ci yoonu jub, dundam bi yëpp tegoon na ko ci bëgg Yàlla, dundam bi yëpp tegoon na ko ci bëgg Cheikh Seydi El Hadji Omar maamam ibn Ali, dundam bi yëpp tegoon na ko ci bëgg doomu aadama, dundam bi yëpp tegoon na ko ci doon sonn ci mbokk bi, dundam bi yëpp tegoon na ko ci mboolem ku de julli rek, li maamam ju baax ji waxoon Cheikh Seydi El Hadji Omar ibn Ali. Képp koo xamante ne rek yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah, kon Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw danaa dara ci yow. Waaye loolu de Alaaji Babacar Sadiq roy na ci maamam ju tedd ji. Mboolem ku de julli rek Alaaji Baabu bëgg na la, mboolem ku de doomu aadama rek Alaaji Baabu bëgg na la. Alaaji Baabu nit la koo xamante ni nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku bëgg mbokk la, nit ku sonn ci njaboot. Ma de maay soxna Sukaynatu njëkk ci loxo, masul ma def lu ma naqari, masul ma wax lu ma naqari, masuma gisit foo xamante ne Alaaji Baabu mu ngi finna wala mas naa jote doomu aadama. Xamul kenn koo xamante ne Alaaji Baabu mën nga ko def lu ko naqari ci àddina. Te bis boo toogee ba xam problème sax yow war a xam naqar, soo waxtaanee ak moom su la defalee nga dellu ci Yàlla. Parce que lan lim laa njëkk a wax mooy àddina lan la, fi ne lu ma jëriñ nit ak fi ne loo gisagu mu may nit, koo gisagu mu fi ne wu ba ne lii ci fi ne laa ko mën a jëlee xam ne. Li ma lay sant daal moo dina nga ànd ak Yàlla foo toll, na nga bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg doomu aadama yi, xéene leen jàmm, ku yéene nit ñi jàmm da nga am jàmm, wéttalu ko Yàlla, wéttalu ko muñ. Dama daan toog waxtu jot ma jóg julli, bu yegg si jubaan na rek damaa wax ne su koy mën a mun ma yow julli wuloo, yow doo julli. Ma ne ko Alaaji Baabu loolu nga may wax, mu ne ma waaw doo julli. Su ma jógee delluwaat ci néeg bi mu naqari ma sax nag. Ma jógee ma dugg fa toog ba mu yàgg mu ne ma du dara, dama lay conseil rek ci di la wax ne su koy ku du julli rek nekk lu jullit. Bon loolu fa tabaarakallaahu mbaax mënatu ko paase loolu. Njabootam du xiif, njabootam du mar. Alaaji Baabu bu nekk doon ku demee ni man sax ci soxna bëgg àdduna ci yu bari, daanaka moom bonoon lu mu xam rek ci àdduna mën na koy def lekk ak naan. Doomu aadama njaay joo xamante ne ñëw na ci këram gi dana la teral. Doomu aadama yi nekk ci dëkk bi ñuy wàllu dëkkandooram, ku ko xam ak ku ko xamul wala mu ne jàmbur sax, soo xasee xam problème soo ñëwee wax ko àndut ak sago.
Su xamee soxla sa dana la ko defal, su ko xamul dana fexe ba soxla sa faj. Mënta gàntal nit. Loolu bokk na ci ponk. Te it lépp loo xam ne bëggoon na muy wéyale Daaru Salaam ak loo xamante ne dana tax Daaru Salaam bokk ci këti diine yi nga xam ne fu ne tuddee tudd leen bay raw, Alaaji Baabu taxaw na ci tànk yooyu. Dundam bi yëpp teg na ko ci bëgg Yàlla, bëgg Rasulillahi. Li ma bëgg a wax ci Alaaji Baabu yëpp mënuma ko wax. Li ma mën a xam daal, seede naa Yàlla ak yónnente bi ne gërëm naa ko ba ci kanam Yàlla. Li maamam ju baax ci doon wax ne mën naay boot ku koy màtt, mën naay boot ku koy saw. Wallaay Alaaji Baabu melokaan woowu jël na ko ci maamam. Dama daan toog ba mu yàgg ma calculé melokaanam yëpp. Ma ne waaye kii daal nii rek la mën a mel. Li Wolof Njaay di wax ne ku jógee ci tànk bu naaw jaaxale bokkam. Loolu moo doon melokaanu Aboubacar Sadiq. Gannaaw bu loolu wéyee, Aboubacar daal tey ñu ngi koy jàngal kaamil ci suñ dëkk bu sell bi, suñ dëkk bu tedd bi, suñ dëkku diina bi, suñ dëkku yaakaar bi. Nga xam ne fa tabaarakallaa boo ñëwee ci njaboot bi, gis suñ xalifa lastam bi fi mu toll, da toroxlu ci Yàlla guddi, da toroxlu Yàlla ci Yàlla bëccëg, xoyof toyam ci doomu aadama yi. Ku bëgg a wax ak moom, wax ak moom, ku bëgg a def ak moom, def ak moom. Mu wàccee boppam toyam ci doomu aadama yi. Bëgg Yàlla nag, bëgg Rasulillahi, fa ko bàyyam ju tedd ji tegoon tànkam ba, mu tege ca lool nag. Guddi ak bëccëg, moo xam dafay taw ak bu mënta lu mu guddi guddi, yow yaay ñëweti ci moom, waaye moom mu ngi yàkkamti waxtu wi jot mu dem ci jàkk ji. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan lool. Damay wax ne ku ji xam jàmm rek dara la yit. Moo tax xalifa Cheikh Mouhamad Basir yal na fi yàgg te wér. Moom ay rakkam yépp xamal nañ leen cant boo xam ne xam nañ fi mu commencé, waaye xam nañ fi mu yem. Mbiram Alaaji Baabu nag ba tey ma wax leen ne leen damay wax ne àddina yëpp ñoo ko moom. Ñun Alaaji Baabu dara mettituñu. Ndax Alaaji Baabu mboolem doomu aadama yi njaay, mboolem julliti Yàlla yi, mboolem mbokk gi, mboolem taalibe yi, fu waay mën a ne, moo xam Sénégal, moo xam bitim réew, fu mu waay mën a nekk ci kaw suuf rek, Alaaji Baabakar Sadiq metti na. Deminam fa tabaarakallaahu, àddina yëpp ñoo ko jooy, àddina yëpp ñoo ko bëgg, àddina yëpp ñoo ko delloo njukkal. Bon nag tey man mii de soxnaam Sukaynatu, maa ngi delloo umma islam yëpp njukkal. Di leen wax ne santoon nañ Yàlla bu baax. Gën nañoo sant Yàlla. Xam nañ ne bakkan bii di Aboubacar Sadiq, liñ koy ñaanal ci Yàlla, Yàlla dina ko defal ci barsàqam, xajana nekk dëkkuwaayam ba faw. Alaaji Baabu, soxna Aysatu, biñ koy laaj ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko jikkoy mu yonente bi de moom lañ laa laaj Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jikkoy yonente bi de mooy Alquran. Waaye may it man soxna Sukaynatu, seedal naa Aboubacarin Sadiq Jeng ne Alquran rek moo di lépp. Yàlla ci mbaaxam gi dimbali na ko, yaramam sedd dina, masul jàmbat métti. Bokk na ci ponk yi ma gën a sant Yàlla. Alaaji Baabu daal mas sa jàmbatu lii moom ay métti wala mu bokkaale dara diggante ak Yàlla. Te loolu yëpp ci sant Yàlla ko. Jullit bu ko Yàlla may, war ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin. Beneen bi des, guddik alxames, Alquran la fanaanee. Foo waxee mu ne yëkkati kayitu Alquran, aaya Alquran ba jeexee mu dee di jëlaat beneen aaya. Loolu nitu Yàlla moom la ko Yàlla mën a may. Fa tabaarakallaa, fitnaalu kenn, sonnalu kenn, léppam Yàlla ci mbaaxam gi, yërmaandem gi, def na ko léppam sell, léppam rafet. Bon ñun fa tabaarakallaa, li ñu wax mooy sant Yàlla, di ñaan ci Yàlla barke kaamilu Alquran bi nga xam ne wallaay Alaaji Babacar Sadiq moom la dappite woon. Te seedal naa ko de, bu ma koy ñaanal, su ma xoolu doon mbiram, ñemewuma loolu, damay wax ne Alaaji Baabu, yal na ko Yàlla fay xolam ci biir bàmmeelam. Maa ngi ñaani nag barkeb Alquran, xormaay Alquran ci mu dappete woon, barkeb waaye du ma sell bi nga xam ne dënnam boobu moo ci def Alquranu karim jooju. Ñu ngi ñaan Yàlla seen barsàq leer naññ, àjjana nekk seen dëkkuwaay. Njaboot gi Yàlla teg ci loxoom, baaxal leen, barkeel leen, teg leen ci yoonu njub, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Sant nañ Yàlla bu baax, moom mi nga xam ne xam na la baax, may ñu la baax. Maa ngi koy delloo njukkat, da ko wax alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla nag njaboot gi yëpp Yàlla saytu leen, baaxal leen, barkeel leen, may leen fan, may leen wét, may leen wasak.
Fi seen baay tegoon tànkam, yal nañ fa teg seen tànk. Gërëm naa leen ba ca kanam Yàlla, njaboot gi seen taxawaay baax na. Xamel naa leen gërëm ba ca kanam Yàlla. Xam nañ yar, xam nañ teggin, xam nañ diina, xam nañ fi ñoo teg kilifa, xam nañ yërmande lool ci man. Te niñ ko xamee ci man, xamee woon nañ ko ci seen wàll bi ba mu jox leen gannaaw, ñu gën ko yeesalaat. Bon, fa tabaarakallaa, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Waaw, auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir Ndaw mu yàgg fi lool te am jàmm. Waaw, ñu fas yéene waxtaan ci góor gi nga xam ne mooy suñu waajur, doon góor gu baax, góor goo xam ne baaxayam foo ko natt rek weesu na ko, doon góor gu laabir tamit, nekkoon ku bëgg njaboot. Waaw, moom ñëpp la njaboote woon sax, xam ne doomam ak kii du doomam, ñëpp la boole woon. Bëggoon kaf ak ree. Waaw, góor gu bëggoon jaamu Yàlla te mën ci sonn. Jaamu Yàlla moom moo doon léppam. Jarloon na ko lu ne. Góor gu taxaw woon ak alxuraan. Waaw, moo tax tey jii ñu fas yéene wàcceel ko kaamil. Waaw, nga xam ne moom dundam bi yëpp alxuraan la. Dundam bi yëpp alxuraan la. Jàng alxuraan ak jàngale alxuraan moo doon liggéeyam. Waaw, doon na ko jàng, doon na ko jàngale. Doon na ko jàng it jàng bu rafet sax. Waaw, góor googu nag tey moom lañ fas yéene waxtaanee, muy gaañu woon daaw 28 fan ci weeru koor, mu tàmbalaat tey 28 fan ci weeru koor. Ñu fas yéene koo ñaanal Yàlla beesal njéggalam, xaaree ko ci àjjana yu gën a kawe. Waaw, bu ko defee nag ñu ci sant Yàlla bu baax a baax. Ñu sant Yàlla bu baax a baax. Góor goo xam ne yar na njabootam, teg nañu ci yoon. Yar na njabootam, teg nañu ci yoon, teg nañu ci yoon siraatal mustaqim. Ba kenn ku ne yaakaar naa la ko warloo woon ak yow def na ko. Kon moom desalatuñu dara. Ñun ñoo ko desal dara. Yàlla nag moom bu dogalee rek dogal na. Bëggoon nañ nag mu nekk lool. Waaw, comme ni ko taalib yëpp bëggee woon. Ndax ñun rek moom ñu woon ko. Ndax ñëpp la daan bégal. Taalib yi ñëpp la daan bégal. Jullit ñi ñëpp la daan bégal. Waaw, ku baaxoon lool, yaatu, yaatu xol te mën a muñ lool. Laaj baabu lu ne mën na ko muñ. Lu ko waay def mu baal ko, jégal ko. Waaw, yar ñu nag ci diine. Ndax moom diine ci la newoon, liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéeyal Mawlana Cheikh Sidi Hadji Omar Ndaw. Àndoon ak Xalifa Bachir ca ba muy ndaw. Dégg naa ci ay nettali, ca ba muy ndaw lañ ko dénk. Mu àndoon ak moom ànd bu rafet. Doon ko liggéeyal. Doon liggéeyal kër gi. Ndax yittam yëpp moo doon fu kër gi yegg. Yaakaar naa baatam bi lu ne def na ko pour kër gi jëm kanam. Loolu nag ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, ñun moo ñu bëgg la Mawlana Cheikh Sidi Hadji Omar Ndaw. Ndax moo ñu ko xamloo. Waaw, moo ñu ko xamloo, moo ñu jaarloo ci yoon wi. Kon nag ñun amuñ fayam. Desuñ fi dara nag lu dul di ko ñaanal Yàlla baal ko, jéggal ko, xaaree ko aljana. Laaj baabu daal sëñ bi, liñ mën a wax ci moom yëpp bëri na. Nit la koo xam ne nii, ba Yàlla indee dogalam mu feebar, mu daan dem rendez-vous di ñëw. Ci baaxam, daan nañ waxtaan lu bari. Am na benn jour, woo na ma, ñuy waxtaan. Fekk boobu gàmm la woon, man ñëwuma woon, mu woo ma. Mu ne ma: "Moustapha, dox gàmmu soo?" Ma ne ko: "Liggéey bi rek ak woon jàpp." Mu ne ma: "Moustapha, dal gàmmu si. Dal ñëw. Ndax suñ ma gisatut, bu ñëwee dala fekk ci kër gi." Waaw. Bu jëtam dundam, daan na tàggatoo ak man. Daan na tàggatoo ak man ci ay wax. Waaw, maa ngi fàttaliku tamit am na beneen jour, mu woo ma ne ma: "Moustapha," ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Takkal soxna. Waaw, ndax fekkee cër la." Waaw, boobu mooy ci boobu mu jamono mu ci feebar. Waaw, nit ku baax la woon daal. Fépp fu ñuy jaar la njaboot daal, jaaral nañ ñu fa. Jàngaloo nañu alxuraan. Man moom njëkk a yóbbu Jurbel ma jàngi. Ma jógee fa mu yóbbu ma Karama Dara ma jàngi. Mu yóbbu ma Kaolack ma jàngi. Ba ma jotee liggéey tamit moo ma teg ci yoon ma liggéey. Kon nag ñun ci loolu, ci yoon boobu la ñu tegoon. Waaw.
Mu àndoon nag góor yu baax yooyu nag, di Cheikh Seydi Mouhamadou Bachir Omar Ndaw. Ñu ngay ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te am jàmm. Waaw, mu doon jàmbaar ci kër gi, doon bay waaram tamit ci kër gi. Wax dëgg Yàlla, amel nañ ko ngërëm loo xam daal xamuñ sax nu mu toll. Waaw, Yàlla ci mbaaxam nag, Yàlla moo dogal lii ci moom. Dund bi gàtt na, ndax 57 at lañ ko tàgge. Kon dund bi mën nañu wax ne gàtt na, waaye gàttul. Sa baay Mawlana Cheikh Seydi Alaaji Bachir Ndaw, toog nañ mu ne li mu liggéeyal lislaam, nit dund na 100 at wala lu ko ëpp, 1000 at, te liggéeyaloo ko. Li mu liggéeyal benn fi mënoo ko liggéeyal. Kon nag ñun loolu sant nañ ci Yàlla, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax Yàlla daal lu mu dogal rek, ñun ànd nañ ci ak moom. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi, waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla baal ko, jéggal ko, xaaree ko aljana, moo ak képp mu fekk. Sant nañ bu baax nag, sant nañ, gërëm nañ, ndax njabootu Mawlana Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw, yaa naa ñëpp gërëm nañ ko. Doom yi ak sët yi ak taalibe yi, ñëpp gërëm nañ ko. Te loolu yombul. Kon daal Alaaji Baabu, dañuy wax Alaaji Baabu daal zéro faute rek la ñuy wax. Zéro faute. Sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci bis bi nii tey. Ñu fas yéene ko ñaanal. Comme moom rek lañ fi dese. Ñaanal ko rek lañ mën. Danañ ko ñaanal luñ mën. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi, di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Waaw, kaamil yi moom liñ ci jotaale, xam nga góor gi moom dafa taxawoon alxuraan. Nee naa la dundam bi yëpp alxuraan la woon, ndax daan na jàngale alxuraan. Am na ñu bëri moo leen jàngal alxuraan. Man mii parfois ma dox sax ba dajeeg nit koo xam ne xaw ma ko, moo mag, mu ne ma: "Yow de sa baay moo jàngal." Man góor gi dundam yëpp alxuraan la woon. Nekkoon na fële ca Barkewel sax, daan na jàngale alxuraan. Daaru gi it daan na fi jàngale alxuraan. Loolu nag mu ngi ko doonoo ci baayam, Alaaji Suley Jeng. Ndax moom it fii la newoon, doon jàmbaar lool, doon jàngale katu alxuraan. Moom ci loxoy baayam la jàngee alxuraan ba mokkal alxuraan, mokkal ko mokkal bu rafet, bindi ko. Waaw, dundam bi yëpp nekkoon alxuraan. Waaw, moo tax kooku nag bu fi bàyyee ko, ñun ni ay njabootam, mu jàngaloo ñu alxuraan bañ mën koo jàngal. Loolu moo tax tey bisam bi ñu ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal, di ko ci jàngal alxuraan, di wàcce ay kaamil. Man wàcceel naa ko juróom benni kaamil. Waaw, am na Cheikh Bassi tamit wàcceel na ko benn kaamil. Am na ñu ma woo ne wàcce, jarbaatam ñu ma woo Ndofane ne ma wàcceel nañ ko ñaari kaamil. Waaw, si ma jotaale. Waaw, loolu nag sant Yàlla. Sant Yàlla, ndax xëy na loolu moom moo ko liggéey. Méritam la, wax dëgg Yàlla. Liggéey na ci kër gi fu ne. Waaw, fu ne fu ne tamit baatam bi yóbbu na ko kër gi. Loolu nag sant Yàlla. Sant Yàlla bu baax. Waaj a wàcceel kaamil. Bu ñu jullee tàkkusaan ba 17 heures, dañ dajee ci këram, jàng fa ay kaamil. Buñ demee ba guddi tamit, buñ dogoo, dinañ ko defal, dañ ci jàng daayira, ñaanal ko, jàng fi téere maamam bi, ndax moom maamam rek la bëggoon. Maamam rek la doon liggéeyal. Dundam bi yëpp loolu la, ñëpp ci loolu lañ ko xamee. Waaw, doon na wérd Cheikh Tidiane. Doon na wérd Cheikh Tidiane, taalibe Cheikh la woon, jokk ci kër Mawlana Cheikh Ibrahima Ndaw, xalifa Cheikh Mahamadou Bachir, di yaakaaram, moo ko jox wérd. Mu doon ko wérd waxtu bu ne nag, daan wasifa, daan def lépp. Waaw, mu doonoon nag jarbaat ci sëñ bi. Waaye loolu yëpp mu jël ko tege ko nale, te doxee yëfi taalibe yi. Taalibe rek ko ñoroon. Taalibe rek ko ñoroon, mbokk yëpp da ko jël teg nale, te doxal yëfi taalibe yi. Waaw, ku fonkoon tamit waxtu juróom la, daan dem si jumaa ji, daan dem moom. Foo ko gisaan daal da nga ko gis. Bu ñëwee it dana beru ci këram, naafila, wasifa, def lépp. Waxtu juróomam yi daal lépp daan na ko matal.
Ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko sëñ Basiir Ndaw te doy na waa daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Shari'atu Muhammadi tariqatu.